Mbokki téléspectateurs yi seen télévision Lumbel Kelly TV, tey jii la mercredi 31 août, dëppook 3 fan ci weeru safar wi ñu nekk. Waxtu waa ngi toll ci 14 heures 0 minute. Yéen a ngi fii ci Touba Bakhiya, muy armeeli Touba yu mag yi nga xam ne moom la ñuy denc bépp murit boo xam ne moo fi bàyyikoo. Fii lañ lay denc ngir Yàlla jëmi Serigne Touba. Tey nag bi mbalem Touba mi amee 3 fan, sëriñ bi fii la woote na fi murit yëpp teew, ñu bay Bakhiya ba mu set. Kenn ku fi ñëw nag di nga jëfe ngërëmul ndigalul Serigne Touba, laabal sa barabu mbokk mi nga xam tëdd na fii. Fii ku fi amul ndey wala baay, am nga fi maam wala ndijaay. Ngeen ànd ak Serigne Djily Fall, jëwriñu waar wi. Kii toppatoo xibaar yi mooy seen reporter sans frontière, Ndongali Fall Dioum, fii ci armeeli Touba Bakhiya. Mbooloo mi nag bàyyeekoo nañ fépp ci réew mi ak bitim réew ñëw ci mbay mi. Ñoo ngi ci wetuk ndijoor gi nag, fi ñuy wax wetuk Daaru Minam gi. Nga gis mbooloo mi dañoo ndar kepp waar wi, ànd ak Serigne Djily Fall, jëwriñu waar wi. Gis nga mbooloo mi nii, gis nga ko, gis nga nit ñi. Mi ngi taw ba mu xëyee ba tey day taw, ñu ngi taw te waaye teewul ñu ngi liggéeyal sëriñ bi. Serigne Djily Fall, jëwriñu waar wi. Lumbel Kelly TV moo leen di woon xibaar yi, 14 heures 2 minutes, fii ci biir armeel yi Bakhiya. Gis nga ñax mi ni mu sëqe, waaye murid yi bay nañ ko ba daanaka wet gi rek moo fi des. Gis nga ko, daanaka wet gi moo fi des. Waxtu waa ngi toll ci 14 heures 3 minutes. Bàyyi Laat Fall Touba Kàbb Gay ngay gis nii mu topp ci ginnaaw sëriñ bi. Seen reporter sans frontière nag moo yor xibaar yi di leen ko jottali. Gis nga ko, gaa yi ku ne yaa ngi yor sab gopp, ñii di buub, ñii yor ay saret di buub ñax mi di ko génne. Sëriñ Djily Fall, jëwriñu waar, gis nga ko, waar waa ngi dox. Lii nag mooy seen xibaar yi nga xam ne moo bàyyikoo fii ci seen télévision Lumbel Kelly TV. Ki koy toppatoo li ñu ko yónnee mooy seen sans frontière, Ndongali Fall Dioum. Danañ ko toppal ba ci kanam, incha Allah. Lumbel Kelly TV, Serigne Djily Fall, jëwriñu waar wi. Bay nañu Bakhiya ba noppi. Yéen a ngi ànd ak Serigne Djily Fall, jëwriñu waar wi. Waaw, maa télévision bi, télévision bi la, télévision bi la, télévision bi la. Oh, Serigne Djily Fall, jëwriñu waar wi.
Fii la jëm, fii la jëm, puus leen.
Dox la, waaw. Lumbel Kelly TV, Serigne Djily Fall, jëwriñu waar wi. Bay nañu Bakhiya ba mu egg, mbooloo mi topp ci Serigne Djily, ñu ñëw ci Cheikh Moustapha Fall Mbar, jëwriñu Serigne Fallou, ànd ak Lumbel Kelly TV. Serigne Djily Fall ak Cheikh Moustapha Fall Mbar ñu ngi doyante nun war a def ginnaaw bi waar wi pare, moom mi jëriñu waar wi jiitu ko. Waaw kay, mu ngoog. Reporter sans frontière, Ndongali Fallou Dioum. Mbooloo maa ngi sikkar du topp ci ginnaaw sëriñ bi. Sëriñ bi wax naa ak moom ba noppi, nee na mbooloo mi wàcc leen kàddu yi ak dégloo. Borom micro bi, bàyyi oto bu ñëw. Sëñ Modou muy ne nànk rek, bàyyi fa ak déglu. Waaw, déglu. Lumbel Kelly TV, reporter sans frontière, Ndongali Fallou Dioum, fii ci Touba Bakhiya. Ginnaaw bi nu bayee Bakhiya ba mu set nag, Serigne Djily Fall, jëwriñu waar wi, ànd ak mbooloo mi ñëw ci Cheikh Moustapha Fall Mbar. Tengaari bi, waaw. Kay Fall jëf Fall. Sëriñ bi ne ngeen teewlu kàddu yi.
Sëriñ bi ne Sëriñ Ablaye Fall Ndar ne yow mi nga xam ne yaay jawriñu waar wi, boobu ba tey yow dong la ñuy déglu. Ku nekk ñëw na wax ne Liggéey ba àgg na.
Waaye déglu.
Waaye dégluwunu la nag. Dama ne leen ka nekk ca boppu waar wa, li fekk ñëwul, lu waay wax ca waar wa, Sa waxi bopp la.
Lu waay wax ci waar wa, sa waxi bopp. Déglu leen ko rek.
Déglu leen kooka rek. Ba yàgg.
Ma jóg.
Ma jug.
Mën naa ñëw fi yow.
Ne naa ñëw fi yow.
Ndeke jëwriñ ji rek.
Ndeke jawriñ ji nag di Sëriñ Falilu, Moom itam mu ngi topp ci nun.
Mooy na mu topp bi. Maa wax léegi ne ko.
Maa ko wax léegi ne ko tee nga noo dimbali.
Nan kee ak.
Nanu kee awe di Sëriñ Ablaye Fall Ndar ca fan waroon a taxaw, ñu taxawal la fi ñun. Ginnaaw sunu wàccee fii, suba la ñuy xëyaat, da ngay dem Mbakke yow. Mbooloo mi àggale lee lanu doon def àgg na. Bi sëñ Ablaye Fall Ndar ñëwee, ma ne ko, ba sëñ Ablaye Fall Ndar ñëw, ma ne ko neel mbooloo mi, sëñ bi nee na lanu bëggoon ci baax ya xam na mooy mu set wicc rek. Set na wicc. Bakkaari murid yi, seenug ragg, seenug tele, seenug ñàkk, yal naa nag mbalit mi dem. Li nu bëgg lépp nag mooy njëriñul tey ak ëllëg. Yal naa nag liggéey bi, yal naa nag matuk liggéey bi dal murid yi te nooy murid yi defal. Moo tax sëriñ bi dem ne loolu ci oto bi lañ ko waxante. Su bopp waar amee, bul wax ak catuwaar, da ngay nekk ba bopp waar wa noppi. Lu mu wax nag nga sukkandiku ci loola. Xam nga dañu leen a wax léegi ci rajo bi ne sëriñ bi nee na bu leen dem, dafa am xeewal yu agsi. Ne loolu dëgg la ko wër ceŋ. Lii xeewal yi mooy ni ko sëriñ bi waxe rek, ndigal lu nekk day fag bëggum ña koy jëfe, féetale ko suuf, fam ndigal la teg ca kaw ne ña koy jëfe. Li feeg tegewuñu la ko féete kaw mooy jëfe ndigal la. Suñ ko jëfee ba mu jeex tàkk, Yàlla janook la ñu bëggoon. Gannaaw dañ ko féetale suuf, fam ndigal teg ca. Li feeg loola tegekuwul, duñu mën a jeexal seenu bëgg, duñu mën a janook seenu bëgg. Moo waral nag kon Sëriñ Ablaye Fall Ndar, yaag murid yi, jëf day balaas koo mën a nettalil kañ doon jëfloo, dafa mel ni nga ko borom bëggee. Ña dem ñëpp demunu ngir ak bon, xamadi rek a tax. Ba ñuy dem dañ leen a wax ne leen liggéey ba noppi na. Nde su kenn dikkul woon ne leen noppi na, ci sa gannaaw la ñuy topp. Waaye gannaaw nga xam ne nag yaa ngi ci bopp waar wi te ñëwoo, li leen dal dootu leen dalati. Bala ñu wàccati, foo ñu nekk ba nga ñëw ne sëñ bi noppi na. Kon nag yéen ñi bëggoon a añ, la ngeen doon añee, li ngeen am tey wala boog li nu am tey, bu ci seen bopp tege woon ne dootu ñaan sunu borom dara. Danga naaw ginnaaw noo moom lee doy nanu tey, doy nanu xale. Ku xëyal sëñ Tuuba ku ne di ñaan sunu borom mu yokk saw fan, dangaa janoowul ak la nga am. Waaye suñ la wonoon fa nga jëm, danga naan naa dee tey. Kon dootoo bëggati dara ci àddina, rawatina nun fii nu nekk nag mooy Tuuba Baqiya, nga xam ne fi la ñuy mujj. Ku am kër gu tol nii, mel nii, di kërug texe ñeel la, ñëwal setal ko, ñëwal laabal ko. Sa biir kër ga lu ne nga def ko ca, rawatina néeg ba ba mu set wecc. Sa néeg bii nga xam ne mooy bu mujj bi, nga xam ne moom benn lay doon, Nangu woo koo setal. Bennoo. Ne da nga xamadi rek. Ndax nun ñii day nooy xasakay xasakaati li yaakaar Serigne Touba te ne ci biir réew mi. Kon bu dee nun ñii rek, bu doon nun rek, danu naan gannaaw kër la ñuy joxe. Ku bëgg sa kër te ñëwoo, keneen ku bëgg kër a ngi fi, nan ko ko jox. Ne loolu de lay firi ci wolof. Sëñ Ablaye Fall Ndar xam na ne kër yu toll nii, murit bu nekk jortu nga ne am nga kër Touba te fi ngay mujj. Ñu defal du kër yi di ko selallu. Ñëwoo, yaa gën a xam ne bokkoo ci ñu bon ñi. Ku bon doo ànd ak Serigne Touba mukk. Ne da ngaa xamadi rek. Kon nag nanuy bàyyi yitte yi. Yitte mooy yi kenn mënul dara. Lu kenn mënul dara nag, ne bàyyee koog àdduna. Nan bàyyi yitte yi te ñëw ci ndigal yi. Yéen nag lii la sëriñ bi bëggoon, sëñ Ablaye. Lii moo mat sëkk. Ne lu mat doo ca tegati dara. Waaye ab liggéey moom, li fekk yaa ngi def dafa cate, waaye matul. Liggéey mu mat dootoo ci tegaat dara. Liggéey bi mat na, sëñ Ablaye. Li ngeen bëgg lépp, yal na ko borom liggéey bi def, yal na ko sunu borom def ci darajaay borom liggéey bi. Léegi sëñ bi daa bëggoon bu suba ñu tàmbalee Mbàkke leru yoonu Touba wi. Sunu egsee Ndam, bu nu egsee kër sëñ Touba gi ci Daaru Marnaan, boole koog gendarmerie bi ak Senelec bi, nanu ko daan defee, seetal ko wer corniche bi. Suñu demee ba jàkkaay sëñ Seex Mbàkke, nu topp tali bi jëm Janatu Mawa. Suñu demee ba ci rond-point ba mujj, nu wuti Touba Héliport. Su Touba Héliport setee, fa ñuy dalal gendarme yi. Touba Wal noo ko daan setal. Bu nu ko setalee, fu nu wax ni way yeewe koo fa, ni yeewe koo fa. Baatum ndigal baa ngi noonu. Sëñ Ablaye, loolu laa bëggoon a wax. Yow miy jëriñu waar wi ba nga dégg ko, waa waar wi dégg ko, dégg ngeen loolu. Kon jërë ngeen jëf, jërëjëf Fall Yaram. Bu leen neexee ne talal leen loxo yi.
Sëriñ baa ngi ñaan.
Sëriñ baa ngi ñaan.
Fii ci télévision Lou'Bess TV.
Amin.
Amin Fall.
Sëriñ baa ngi ñaan. Amin.
Amin.
Amin, amin. Raayoo leen. Amin.